Fekk ma sama néeg ne ma Tamfina baal ma ak. Ma ne ko mais garaawul, mais bu fekkee dafa am loo bëgg danga ma koy wax, sama portable lan nga si bëgg? Ne ko booba xam naa numéro Sonko loolu wër sama téléphone. Koo amul numéro Sonko, koo xam ne te moom mi ngi naan quatre fois la maay Sonko day la maay Sonko day fen.
Du quatre fois.
Du quatre fois. Aji mi ngi naan 31 décembre, 31 décembre Sonko taxawul ci kër gi.
31 aju fekk ko fi.
31 décembre fi la ko fekk si kër gi fii, mais waxal lu mu def jour boobu. Aji def na ma damay dem suñu kër.
Ah, moo tax mu ne fekk ko fi nag.
Dafa xëy suba teel ne ma damay dem suñu kër. Ma ne ko yéen moom 31 décembre kenn mënu leen liggéeyloo, seen fari ngay dem. Mu dem, aji ñëw 31 décembre ñëw mu xoolal mu dem ba si premier ba si deux bi, aji doog a ñëw si kër gi. Te dégg naa si nit ñi ñu ne aji 31 décembre lañ ko njëkk a violé, ñaari yoon suba lañ ko violé si kër gi. Kanaa loolu moo nekk ay fen. Te aji ma xamal leen benn affaire. Aji dafa mën a duul, mën a duul goo xam ne nii barke Seydina Muhammad, aji su ma ko moom su ñëwul na ma finaa baal ma ak du ko mës a jig, parce que aji daf ma teg firnde bu rëy.
Wallaahi.
Teg sama doom bi nga xam ne prématuré la firnde bu rëy. Xoolal xale boo xam ne matul dara, ñu panget pangetee ko hôpital ba, panget pangetee ko guddi laa wax, guddi ba guddi jeex, xale baa ngi sama dënn bi ñu lekkut naanu ak boobu noonu mu foog aji dana ko jig. Ñaari ba ma jóoy ko fa ñëwaat fii ñu may ménage bi moom instant bi man sama bakkan bi Yàlla suñu borom bi kese moo ko amee, su ma ci deewee moom bàkkaar boobu moom moo koy yem, parce que xawma man fan laay mujj instant bi, parce que wax ji man daf ma dem ba dépassé ma.
Am na également beneen tomb bu am solo, soxna Ndeye Khady, bi mbir mi amee dégg nañ ne am na ay nit yu la woo di la proposer xaalis.
Loolu kay dafa am. Parce que loolu bi muy am premier jour bi ñu ma njëkk a woo, mi ngi ma fekk brigade de recherche la ma fekk. Comprendre nga? Jour boobu foofu la ma fekk. Maa ngi toog, sama avocat mi ngi toog. Touré mi nga xam ne moo ñu enquête Mi ngi toog ci saison.
enquêteur bi.
Sama portable ma doo ko sama poos, téléphone bi sonné. Touré ne ma fii dañ fay interdit pour wuy téléphone. Ma ne ko mën ne ki may woo si ne ma bës balde na ma def ko may libre. Ma jël téléphone bi si boppam def ko may libre.
Ci kanamu enquêteur bi la woon boobu.
Si kan ba enquêteur bi ne ma ma bind ko, ma ne ko jërul bind, parce que man instant bii sama bakkan mi ngi si xotti gerte. Jour boobu tiit naa trop sax ma toog.
Ko ki la njëkk woo, lu mu la proposé?
Ku ma njëkk a woo na ma Ndeye Khady Ndiaye, kii xamul sax sama tur, daf ma Fina. Ma ne ko wii. Mu ne ma 15 millions mi ngi nii pour ñu dugal la foo xam ne da nga toog wax loo ñu wax loo xam ne nii ñun man ak yow ak ñun kii ñu tudd sax Yàlla suñu borom bi. Touré kii kon sama avocat bi ne coppet téléphone bi nang ko ci sama loxo ne ma bul jëlati benn appel, képp ku la woo te xamoo ko tegal téléphone bi. Jour boobu noonu numéro ba ma woo ay 6 0 0, man numéro bi man leeral ma numéro bi nekku numéro Sénégal, leeral ma numéro bi nekku numéro Europe, kenn xamul numéro bi duñ ko créé. Muy sama avocat jël téléphone bi nangu ko dem branché ko fay téléphone bi, ñu continuer ñun ñaar suñu waxtaan. Ma toog ak Touré, Touré na ma ah man de dañ ne ma dañ lay yóbbu samedi beeg dimanche bi teg la ak waa ba lundi ñu xool ba xam lu ñuy def. Man ko man lan laa def bañ may teg ak samedi beeg dimanche bi ak sama doom bu ma bàyyi fay ne nga xam ne nii si sama dënn bi lay tëdd te waxu leen ma loolu bi may ñëw fii da ngeen ma ñëwal dañ lay attendre, ma wax loolu Touré.
Dañ lay déglu.
Waaw, Dañ lay déglu.
Quatrième fois.
Ma ne ko su ngeen ma waxoon loolu sax mën naa koo préparer, ma jël sama doom ma indaale ko, lu ma munta arrivé ma xam ne loolu la Yàlla dogal. Mais waxu leen ma loolu, mu ne ma ah dëgg fa Yàlla loolu lii lañ ma wax loo.
Donc ci bis boobu lañ la proposé 15 millions. Dégg nañ Beneen version bu ñuy wax ni dañ la proposé lu ëpp sax loolu.
Yow kay déglu ma expliquer la. Waaw, boo ma dégloo ma expliquer la. Première kii bi mooy bi ma nekkee ci biir 15 millions lañ ma proposé. Mais bi ma àndee Touré enquêteur bi ak sama avocat ak man ñu jëm si hôpital pour ma jël sama doom bi tiireel ko meew, ñu ne ma bàyyi ko fa. Man di ma ñëw ma ne amul problème, su ma demee bu fekkee mën naa tiire meew ma bàyyi ko fa, bu fekkee médecin bi nangu na ko ma def ko. Mais xale bi instant bi mënutul dugg ci verre parce que génnee nañ ko ci verre bi, nee nañ sama chaleur yaram mooy tax mu màgg te mooy tax nooyem baax. Mais amul problème, comme que yéen ngeen da ngeen may teg samedi bi ak dimanche bi garaawul, bàyyi leen ma wala ngeen ànd ak man ma dem ma xool sama doom bi ba xam ban position la nekkee. Ñu ne ma waaw, ma ànd ak Touré sama avocat ak man ñu ñëw.
Bu ñu ñëwee, médecin bi ne moom risque bi nga xam ne nii police mi ngi ko bëgg a jël, moom bu ko ci kenn dugal, parce que xale bi fi mu toll nii suñ ko tëralee fii jël yaayam yóbbu ko, papaam du tal keneen ku dul yaayam, te xale bi dafa war a am ay ordonnance, am toppatoo, am lépp. Moom bu fekkee da ngeen jël yaayam ngeen yóbbu ko, moom nañ si génne, moom nañ ko si génne. Xoolal, waaw, ba mu set, parce que moom loolu du ko def. Moom demu yoonam. Ma jël sama doom, ma boot ko. Bi ma ko bootee, Touré na ma kañ dem, ma ne ko nañ dem. Mënu ma da ngay wàccee xale bi muy dem. Ma ne ko sama doom du ma ko wàccee. Pourquoi may wàccee xale bi di dem te xale bi fii la war a nekk, te su ma ko bàyyee fii kan laa koy bàyyee? Docteur bi nee na moom du jël risque boobu. Léegi sama doom bi ku ma koy bàyyee? Touré sëgg na ma, ah loolu lañ ma wax, ñu ne ñu dem. Ñu wax wax ba sonn, may leen daw ma. Touré demaat bàyyi fa sama kii bi, avocat bi. Bu mu demee ànd ak commandant ñëw. Commandant ñëw, bu mu ñëwee ne ma Ndeye Khady Ndiaye, ma ne ko naa mun ma wàcceel xale bi te nga ñëw ñu dem. Ma ne ko xale bi du wàcc. Su ngeen may tëj da ngeen may tëjaale ak sama doom. Li ko si munta dal ma xam ne yéen yéen a rey sama doom, parce que xale bi instant bi mi ngi nii nekk hôpital Fann war a faj, te xale bi instant bi may wax ak yéen sama fii la war di tëdd. Bàyyi leen ma, su ngeen may tëj ngeen tëjaale ko mu tëdd sama biir, ma xam ne loolu la Yàlla dogal. Te tëj nga boobaa da ngeen mu tëj si ay tooñ. Commandant dégg lu ñuy wax de. Sama jëkkër baa ngi taxaw, Touré mi ngi taxaw, ku ñu kii attendre kii mi ngi taxaw, lu mu tudd sax, maître Balde mooy sama avocat. Commandant wax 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 ba sonn, wàcceewu ma xale bi. Si diggante boobu ma taxaw la sama téléphone sonné waat. Sama jëkkër mii du ma bàyyi ma fen. Ma taxaw nii, numéro privé moo ma woo, dama ko capturé nii sama téléphone. Ne ma 15 millions yi bu fekkee da nga ko xeeb, 40 millions mi ngi nii. Ñu dugal la si néeg nga sànni sa version, taxaw ne Sonko de moo def lépp, sama insulte laaloon encadré, mais Sonko moo violé booy bi. Man ko sëñ bi gannaaw dangaa dof, gannaaw xamu leen man du ma fen, lu am kese laay wax ba koroon may sàngoo suuf. Kooku nag karaj coupé, ma jël ma sama jëkkër ngi taxaw de, ma jël kii bi, numéro privé bi, ma capturé ko, bàyyi ko sama téléphone ba léegi nii sama téléphone. Xam nga numéro privé moom du numéro ëkkoon bi rek ngay jël nga capturé ko, mënti ma bàyyi ko noonu. Wàcceewu ma xale bi. Commandant dem, bu mu demee ànd ak quatre personnes, quatre personnes ñu ñëw, ñaar ci suuf, ñaar ci kaw. Ñaar ñi ci kaw ma dem na yéen lan moo tax ngeen taxaw fii pour man su ma duggee si bus bi ngeen topp sama kaw, su ma nekkee si biir kii bi ngeen topp sama kaw. Ma woo sama avocat maître Balde, ma ne ko lu xew ban man ñu may garder. Maître Balde ne ma sa doom bi suy wàcc ñu jël la yóbbu, parce que commandant nee na ñu mu yónni noonu dafa lay wax carrément ne xale bi su wàccee jëlal leen ma Ndeye Khady nga indil ma ko. Loolu lan moo gën a métti si àdduna? Ñu taxaw ma 3 jours, 3 fan yoo xam ne xale bi wàccul sama dënn bi. Wax la kañ lay wàcc? Guddi, te guddi su ma ko wàccee tëdd damay toog rek, ñu ma dendal salle dañ may wokk na ma ñii ñu ngi yoot pour ñëw jël si la.
Jour salle bi kenn nelawul.
Te bu xool jour boobu salle bi dañoo amel ak ñëpp. Jour boobu salle bi kenn nelawul. Te jour boobu noonu salle bi am na koo xam ne ñetti doom la am, am beneen pël boo xam ne ñeenti doom la am, am keneen koo xam ne nii jabar jëkkëram police la, mi ngi fa mu am beneen doom ak man. Ñoom ñëpp kenn nelawul. Tax te ñoom suñ déggee lu may wax dinañ xam bu baax li may wax dëgg la, parce que ñoom ñoo ko fekkee. Xale bi su ma leen gisee ñoom ñaar ngi taxaw ci porte bi, damay gaaw rek jël xale bi teg ko sama dënn bi. Suñ gisee ma téye xale bi rek ñu dem. Parce que jour boobu dama wax commandant ne ko sama doom bi su ngeen ko foqatee sama yaram bi ba mu dee, yéen yéen a ko rey. Mënuma loolu nga bëgg mais doo ko am. Si kanam ñëpp ñu ngi taxaw. Moo tax ñoom bëgguñu woon maa laal ak xale bi. Su ma téyee xale bi rek duñ ma laal. C'est nga jour boobu noonu maa duus sax mënuma ko def. Su may saw damay wax sama jëkkër bi dafa kaay ba si buntu douche, mu taxaw ci buntu douche bi, ma tekki xale bi jox ko mu téye, ma dugg si douche bi, su paree jox ma ko. Xoolal, te ñoom dañuy taxaw si buntu douche bi.
Wallaahi.
Xoolal ak boobu.
Mu nekk kon lu metti. Am na également lu xam naa lu gën a metti, waaye dafa wane rek ni jàmbaar nga, ndax nga nekk ci ay difficulté. Wax nañ li ngay fay bi xale bi nekk hôpital, wax également li nga xamante ni mooy wàllu location bi. Bu fekkee am na benn kàddu booy ñaan suñu borom jamono yi mu nekk sa dernier kàddu, lan ngay ñaan suñu borom?
Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom bi coono bi may dund nii mu teggil ma ko ba mu set, parce que fii dara nekk fi lu dul Yàlla, dara amu fi lu dul Yàlla, te gëw ma lenn man lu dul Yàlla. Métti na nag, mais dénk naa ko Yàlla suñu borom.
Sant nañ leen bu baax, jërëjëf Ibrahima, ci dalal bi nga ñu dalal.
Sant leen également yéen ñi nga xamante ni nii yéen doon teewlu boobaak léegi ci li nga xamante ni mooy reportage immersion bi ñu defoon tey ci biir salon bi, waxtaan ak ñi nga xamante ni nii ñoom ñoom moom salon bi. Xam naa ci yeneen i jamono également dinañ indi yeneen éléments yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci l'enquête bu yaatu bi ñuy ànd ak ñi nga xamante ni ñooy waa Kéwoulo CNews TV. Sant leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun.